Ñu ngi am mbégte ci dajawaat ak yéen ci sunu juróomeelu jataay, ci jataay yi nga xam ni dañu ko jagleel madrasatu Cheikhil Xadim bayna ahli sunna wal jamaa. Mu doon jataay yoo xam ni, comme ni ngeen ko xamee, ngir leeral Cheikhul Xadim, pas-pasam ak suluukam ak li nga xam ni mooy madhab ba nga xam ni ci la doon jaamoo Yàlla, ca fan la askano ci biir ahlu sunna wal jamaa. Ñu waxoon ni jataay yooyu denees na ko laltaaye wone wuute gi nga xam ni moo am ci diggante jullit ñi, wuute yoo xam ni dafa amit ci diggante ahlu sunna wal jamaa, ndax wuute it amul sikki sàkk ni dafa am ñaari wàll. Wàll wi dafay aju wuute bi am ci diggante jullit ñi àmmatan, ñi nga xam ni ñoo bokk ci ahlu sunna ak ñi nga xam ni bokkuñu ci ahlu sunna, ni ki wuute bi am diggante ahlu sunna ak chia yi, te ñoom ñëpp ay jullit lañu, ak wuute bi am ci diggante ahlu sunna ak xawaarij yi, ak wuute bi am ci diggante ahlu sunna ak mu'tazila yi ak jahmiya ak jabariya ak xeet yooyu yëpp, nga xam ni ay jullit lañu naam, ahlul qibla lañu naam, waaye nag am nañu ay wuute yoo xam ni wuute yu xóot la, wuute yu am fond la, wuute yoo xam ni dëgg-dëgg tax na munuñoo bokk benn école bu leen boole. Waaye ci biir wuute yooyu nag dafa am ñoo xam ni ñoo bokk même école bi leen boole. École booba nga xam ni nag daf leen boole, yenn saay ci biir école ba dañu cay am ay wuute, waaye lu baree baree bari ci wuute yooyu wuute la yoo xam ni wuute yu woyof la, wuute la yoo xam ni wuute yu aju ci ay détails la, waaye ajuwul ci fond wu pas-pas, ajuwul ci fond wu l'islam, ajuwul it ci fond wu wàllu suluk. Ñooña nga xam ni nag ñoom la ñu tënk suñu waxtaan wi mooy ahlu sunna wal jamaa, mooy ñi nga xam ne dañoo ngoy ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, jàpp alquran, seen pas-pas ci Yàlla lépp rek génnuñu ci alquran, génnuñu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seen pas-pas ci yonent bi kadalika, seen pas-pasit ci lislaam jumlatan wa tafsilan, génnuñu alquran, génnuñu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donte comme ni ñu ko waxee ci jataay yi weesu, am na ci ay détails yoo xam ni yii dafa aju ci pas-pas ñu wuute ca, yii dafa aju ci wàllu fiq ñu wuute ca, yii dafa aju ci wàllu ihsaan di suluug ak tasawuf ñu wuute ca. Loola moom donte nag école ndey ji mooy ahlu sunna wal jamaa, ku ne ci ñoom sa dund yëpp da nga ko consacré ci xidmaal ahlu sunna wal jamaa, ci xidmaal sunna yonent bi, ci xidmaal yoon wa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon, ci xidmaal alquran al karim, ci yaatal ak tasaare ak suuxat njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, comme ni ko saxaaba yi doon dunde gise ko noona, comme ni ko taabi'uuna yi gise woon doon ko dunde, comme ni ko ahlul qurunul mufaddala, ñi nga xam ni ñooy les premières générations yi nga xam ni seen pas-pas dara njaru ko, dara jaxasoowul ak moom, dara yàqu ko. Ñooña nag ña nga xam ni ñoo dugg ci mbaar moomu di mbaarum ahlu sunna wal jamaa, comme ni ñu koy waxee saa su ne, mooy al ashaira ak al maturidiya ak ñi nga xam ni ñooy al xanaabila. Bu dee ci wàllu pas-pas la, bu dee ci wàllu fiq la, mazahib yi bari woon nañu lool, waaye mazhab yu baree baree bari dañoo mujjee raaf. La ca des ci mazhab daanaka ñeenti mazhab la, muy mazhab imam Malik ak madhabu Ashafii ak bu Abu Xanifa ak bu Ahmad ibnu Hanbal. Bu fekkee ni ci wàllu suluk la tamit, mooy wàllu nga xam ni day dellu ci ihsaan, booba it comme niñ ko waxee woon ci jataay yi weesu, am na ay wuute yu bari yu ca am. Wuute yooyu tax na ci biir tasawuf am ay madaris yu bari. Ahlu sunna wal jamaa nag, ña nga xam ne dañ caa nekk ci yoonu tasawuf, ñoom it kadalika seen tasawuf fexe nañu ba génnul alquran benn yoon, génnul sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon. Mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee al junaydiyun, mooy tasawuf ahlul junaydi, te Ibnu Ashir tënk ko fi aqdi lashari wa fiqhi malikin wa fi tariqati al junaydi saliki. Kon boo gisee ñu teg laltaay bii ci ay jataay yoo xam ni néeg bañ koy dugal, mbaar ma mu nekk mi ngi tuddam madrasatu Cheikhul Xadim bayna ahli sunna wal jamaa, ndax Cheikhul Xadim kenn la ci woon ñoom ñooño. Cheikhul Xadim ci wuute ba am ca pas-pas.
Ci diggante ahlu sunna wal jamaa daf ca askana woon ci ngirub ashari ci wàllu bu wuute. Wuute bi nga xam ne dafa am ci wàllu fiq, a Cheikhul Xadim daf ca askano woon ci mazhab imam Malik, donte nangul na xanaabila yi seen pas-pas, nangul na it maturidi yi seen pas-pas, donte maturidi ak ashari yi daanaka benn lañu. Waaye it ci wàllu fiq maliki la woon comme niñ ko waxee. Ci wàllu tasawuf it tariqatul junaydi la jëloon, ndax mooy tasawuf boo xam ne lépp rek dafa lalu ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moo tax wuute boobu dañ ko jël def ko, wuute yooyu dañ ko jël def ko laltaay ngir mën a dugg ci fond wu thème yi nga xam ne ñu ngi ko war a yaatal, ñu ngi ko war a aborder, ñu ngi ko war a tasaare, te mooy madrasatu Cheikh al Xadim bayna ahli sunna wal jamaa. Kon incha allah sunu jataayub tey, gannaaw ba ñu waxee ci ahlu sunna wal jamaa seenu ko wuute lan moo ko daa waral ak wuutee nan lañ ci daan comporté woo, xam ni musuta dox seen diggante, musul leenu féewaloo, musul def noonoo ci seen diggante, musul indi dogoo ci seen diggante, waaye ku ci nekk daan na déggoog ña nga xam ni ñoom lañ ko séqal ci keppaaru ahlu sunna wal jamaa. Waaye nag bu ñu xoolee ca weneen anam, am na ci ñoo xam ni min ahlil qibla ay julit lañu, kenn mun leen génne ci lislaam, waaye it dañoo wuuteeg ahlu sunna wal jamaa ci ay masala yoo xam ni ci pas-pas la, ci fond wu pas-pas la. Wuuteeg ñoom yenn saay ci fiq, donte wuute ca fiq du lu compliqué lool, wuuteeg ñoom ci yu baree baree bari. Firaq yooyu nga xam ne ay kuréel la, laa shakka ni bari nañu, laa shakka ni am na ci yoo xam ni raaf nañu, donte seeni xalaat mu ngi ci biir téere yi ba tey, seeni pas-pas mu ngi ci biir téere yi ba tey, seeni doxin boroom xam-xam yi bind nañu ko ba tey. Boo demee ci lu mel ni alfarqu bayna al firaq bu Abdul Qahir al Baghdadi, da nga ca fekk lu bari. Boo demee ci maqalatul islamiyina wa ixtilaaful musallin bu Abul Hasan al Ashari, da nga ca fekk lu baree bari ci firaq yooyu, ci kuréel yooyu ak seeni pas-pas ak seeni doxin ak attey ahlu sunna ca ñooña. Boo demee ci it al milal wan nihal bu Abdul Karim al Shahrastani, da nga ca fekk mu tudd ci ñoom ñu baree bari. Boo demee it ci al fisal fil milali wal ahwaai wan nihal bu Ibnu Hazm al Zahiri, da nga ca fekk ci firaq yooya mu wax ci seeni pas-pas ak seeni mbir lu baree bari. Firaq yooya nag daf ci am benn firqa boo xam ni kuréel woo xam ni kuréel wu ràññeeku la ci taarixu lislaam, donte bareetuñu ci jamono ñuy woote ni ñun kat ci kuréel woowa la ñu bokk, waaye seeni xalaat dafa des ci ay kuréel ba tey. Nga xam ni dëgg la, ñenn ñaa ngi woote woo ni ahlu sunna wal jamaa la ñu bokk, ñenn ñaa ngi woote woo sax ci ni yeneen pàcc la ñu bokk, yaa xam ci chia yi la, yaa xam ci yeneeni kuréel lañu, waaye xalaatin ak idéologie yi nga xam ni ca la ñooña doon doxe te muy xawaarij yi, idée yooyu dañu nekk ci ñoom ba tey, doxalin yooyu dañu nekk ci ñoom ba tey, comportement yooyu dañu nekk ci ñoom ba tey. Loola bari na surtout nag ci yenn pàcc yi ci ahlu sunna wal jamaa. Kuréel woowu kon, comme ni ñu ko waxee, ñoom ñooy alxawaarij. Kon jataayu tey dañ koy jagleel alxawaarij, sulukiyaatuhum wa sifaatuhum fi lixtilaaf. Comme wax nañu ahlu sunna wal jamaa ci jamono yu wuute nan lañ cay comporté woo ak nan la ñuy wuute ay résolution, ay solution ci seeni wuute. Waaye dinañu ñëw nag ci xawaarij yi, wax ni ñoom luy seen comportement ci wuute, lan mooy seen melo ci wuute. Kon xawaarij yi ci tënk rek, boo ko déggee, mooy ñi nga xam ni dañoo bokkoon ci kuréelu Ali ibn Abi Talib, mooy ñi àndoon ak Ali ibn Abi Talib. Lu ko jiitu mooy ñi révolté woon contre Ousmane ibn Affan. Dañu bari ci ñoom jóge woon Basra, ñiy jóge Iraq, ñëwoon dajaloo ci xaj bi. Xaj ga weesoo, ñuy continuer ñëw Madina, fekk Ousmane ibnu Affan radiyallahu taala anhu mooy xalifa. Ñu am ay revendication yu ñu indi woon ci doxinu Ousmane, ne doxin yooya kat gërëmuñ ko. Jéem nañu fexe ba layal seen idée yooyu ci alquran, amaana donte lay yu jubul la, layal ko ci xadiis yi yonent bi, ci sunna yonent bi, donte layul yu jubul la, nekk ci seen révolte boobu, manifestation yooyu, ba mujj gi la fa mu mujje mooy ñu rey Ousmane ibn Affan. Kuréel boobu bañ ko reyee nag, yàq lu baree baree bari ci lislaam, waaye yàq lu baree bari ci Madina ci jamono yooyu.
Ba mujj gi jullit ñi jaayanteeg Ali ibn Abi Talib, ñoom ñu bokk ci ñi jaayanteeg moom, mu nekkub xalifa. Ba mu nekkee xalifa nag, comme ni ñu ko xamee, Muawiyatu ibnu Abi Sufyaan nekkoon gouverneur u Sham. Waxoon nañu ni Sham ci jamono yooyu boo ko moo séddalikoo tey ci ay réew yu toll ci juróomi réew, mooy Syrie, di Liban, di Jordanie, di Palestine, di Israël. Loola boo ko boolee, loola moo tuddoon Sham ca jamono yooya. Ka fa nekkoon gouverneur nag te xalifa yi lislaam ya jiitu woon Ousmane tegoon ko fa, ku mel ne Umar ibnul Xattaab, kooka nanguwul xilaaf ak Ali lu dut ni Ali dafay toppat ña nga xam ni ñoo rey Ousmane, seppi leen ci biir mbooloom jullit ñi, xisaas ci ñoom, rey leen, ak yu baree bari yoo xam ni xew na ci diggante boobu ba ay jàmmarloo am ci diggante jullit ñi, ay junni junni nit faatu ca, lu baree bari dal di cay yàqoo ci avancement wu islam bi nga xam ne avancement bu gaaw la woon booba. Jataay xeex yooyu ak jàmmaarloo yooyu amoon diggante Ali ak Muawiya, dem nañu ba ci biir camp wu Muawiya sàkku woon ci Ali pour ñu yéwénoo. Ci yéwénoo googu nag, Ali am ñu mu yónni ñu ko représenté, ku mel ne Abu Musa al-Ash'ari. Muawiya am ku mu yónni ku koy représenté ci négociation yooyu, ku mel ni Amr ibn al-As. Ci biir loolu ci la ñu waxtaane ba daanaka ñu tënk. Ci tënkin wa nag, am na ñu nekkoon ci camp wu Ali ibn Abi Talib, band ya nga xam ni, charte ya nga xam ni ci la ñu tënke woon juboo googa wala jéem a juboo googa, ñoom charte yooyu ànduñu ci woon, ba tax ñu ne Ali: yow kat, bis ni tey xamal ni ab yéefar nga, ndax nag inil xukmu illa lillah wa man lam yaxkum bi ma anzala allahu fa ulaika humul kafirun. Ndax Yàlla nee na Yàlla rek a sañ a atte, te yow yaa ngi atteloo ay nit. Mbir mi xew ci diggante jullit ñi, Yàllaa ci war a atte, yow ngay yónnee ku lay représenté ci nangu ñu atte. Kon loola dëgg la, baat ya ñu wax ne Yàlla rek a war a atte, loolu dëgg la. Waaye nag ay fen lañ ci jublu, neen lañ ci jublu, yàq lañ ci jublu, réera leen ci dugal, ndax déggin wu bon ak déggin wu ñaaw ak déggin wu jubadi ci Alquran ca la ñu appliqué, dund ko, gëm ko, ba tax ñu génn ci mbooloom Ali. Moo tax ba ñu waxee Ali layani inil xukmu illa lillah, Yàlla rek a war a atte, te ku atte ku dut Yàlla ab yéefar nga, ku atte woo lu dut li Yàlla wàcce ab yéefar nga, te yow yaa ngi atteloo ay nit, kon bis ni tey yow Ali yéefar nga, danañu jàmmaarloog yow, danañu xeex ak yow, danañu dal ci sa kaw. Ca la ñu génn ci mbooloo Ali, dajaloo ba am nañu ne ñu mat 4000 nit, am nañu ne ñu mat 8000 nit jóge ci mbooloom Ali dem sos seen mbooloom bopp. Foofa la xawaari ji tàmbalee. Xawaari ji yooya nag doonoon ñoo xam ni ñu ñàkkoon sago lañu ci wuute. Ku ñu wuuteel rek, ñoom la ñu jàpp ni nañu dégge ci lislaam, nañu dégge Alquran, dégge ko sunna yonente saa sallam, jàpp nañu ni loola mooy lislaam. La ñu waxoon ci jataay yi weesu ne dëgg la, Alquran téere bu saint, bu am bu sacré la, téere bu sell la boo xam ni laa yaatihi al baatilu min bayni yadayhi, caaxaan amu ca, dikkewu ko ci kanam, dikkewu ca gannaaw, caaxaan amu ca, neen amu ca, lu wérut amu ca. Moo tax téere la boo xam ni muqaddas la. Sunna yonent bi it la ca wér, la shakka ni muqaddasa, ak yiw ak sell gi Alquran am ba du doon ba caaxaan munu ca am, sunna yonent bi la ca wér it noonu la mel. Waaye nag ku bëgg a jël saw déggin, na nga dégge Alquran wala yow na nga déggee sunna yonent bi, jàpp ni loola it muqaddas la, loola fa mu lay yóbbee mooy taassub, mooy fanatique ci sa taxawaay woowa, ca sa déggin woowa. Waaye nag mooy parparloo, mooy li nga xam ni mooy catégorique ci ni nga gisee, jàpp ni kenn warta gise nu dut nii ma gisee. Xawaari ji loola da leen daloon, ñu jàpp ni nañu dégge Alquran noona rek mooy déggin wa, nañu dégge sunna noona rek mooy déggin wa. Keneen ku dégge nu bokkul ak nañu dégge, yow ab yéefar nga, wala yow ab mubtadi nga, wala yow ku sànku nga. Ca la ñu génne nag ci mbooloom Ali ibn Abi Talib, sos seen mbooloom bopp. Ali ba ñu defee loola it, Ali dalul ci seen kaw, daf leen bàyyi ñu nekk ca la ñu nekk. Waaye ba ñu xëyee di dogaale jullit ñi, ñi bokk ci camp Ali, bu leen Ali yónnee wala ñu dem doxi soxla, ñu attaqué leen. Yenn saa yi sax ñu attaqué Ali ak ay ci dëkkam ak ay gawaram. Ba loolu amee nag, ci la Ali jóg dal ci seen kaw.
Ba mu dalee ci seen kaw, xeex ak ñoom, faagaagal ci ñu bare bare bari. Am na ñu ne juróom daanaka ñëpp la rey, am na ñu ne déedéet, la ñu rey ci ñoom mot na 4000, ña ca des daw tasaaroo. Almuhim, xawaari ji li am solo mooy ni nii lii moo nekkoon seenu sosin, nii la ñu amee ci lislaam. Ci camp Ali ibn Abi Talib la ñu jóge sos seen mbiru bopp. Waaye nag nañu gisee it ñu dàpp ni ku gisee nenn nu bokkul ak nañu gisee yow ab yéefar nga. Kon ñoom nga xool seen comportement, seenu doxin ci wàllu wuute, doxin la woo xam ni bokkul ak saxaaba yi nañu daan gisee, bokkul ak na nga xam ni moom la ahlu sunna wal jamaa doon gisee, comme ni ñu ko leerale ci émission yi weesu. Xawaari ji nag lu jëkk ñuy ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xibaaroon na ci ay mbir, xibaaroon na ci seeni mbir lu baree bari. Doon na moytuloo jullit ñi kuréel woowa ñu daan ñuy wax xawaari ji, donte sax amaguñu woon, donte sosooguñu. Yonent bi jóge na fi ci lu ëpp 30 at ak lu topp, xawaari ji doog a sosu. Lu ëpp 30 at ak lu topp, xawaari ji doog a am. Waaye yonent bi xibaaroon na seeni mbir, wax ni indi ci ñoom ay xadis yoo xam ni toll na ci 20 xadis yoo xam ni am na yu ca wér, am na yu ca wér. Am na benn borom xam-xam bu ñu naan Cheikh Ammar Sayasina leeral na melokaan yooya, seppee ko ci xadis yooya melokaanu xawaarij yi mu doon melokaan yoo xam ni comme ni ñu ko waxee, amul ñuy nekk ci jamono tey ci jullit ñi ñu tuddee seen bopp ni ay xawaarij lañu. Waaye melokaan ya ñu meloo woon ba tey mi ngi ci biir ay kuréel ci biir jullit ñi. Kon li tax yonent bi indi ay xadis di leeral xawaarij yi, di wax seeni melo ak seeni jikko, loola la ko waral mooy seen loraange ci jullit ñi dafa rëy lool. Seen mbirit dañu gaaw a lëntal, dañu mën a lëntal diine, lëntal diine. Nit tamit gaaw na di woru ci ñoom, ndax dañuy lu ñuy wax dañuy tudd alquran, lu ñuy wax dañuy tudd sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te tudd googu ci làmmeñ la, waaye xaqiqatul quran, njàngalem alquran dëgg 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 dañ koo bàyyi, jël nañu dégg alquran jàpp ni loolu mooy alquran. Noona it la ñu mel ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbiri xawaari ji boo leen gisee jàpp ni nitu alquran lañu, nitu sunna lañu, dañoo tënku ci alquran, tënku ci sunna, seen mbir ngir ñaar yooyu dana tax mu lënt la, seeni waxin dana tax mu lënt la. Man ngaa waru ci ñoom ba jàpp ni ñoom rekk am diine, man ngaa waru ci ñoom ba jàpp ni ñoom rekk ñoo baax, ndax seenu zahir ak yiw rek nga cay gis. Ndax lu ñu la wax ne la yàlla nee na, yonent bi nee na, yàlla nee na, yonent bi nee na, ci dégginu kan? Ci seen déggin ñoom, ci dégginu seeni kilifa. Lu baree bari yenn saay déggin yooya dafay doon déggin yoo xam ne dafay wuuteeg la nga xam ni moom la alquran jublu ca ba muy rotal aaya boobu, wala ca ba muy rotal atte booba, wala mu wuuteeg li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jublu ca ba muy rotal xadis booba, wala ba muy jàngale xadis booba. Kon seen zahir ak yiw la akuk ragal yàlla, comme ni ko Ammar Sayaasina waxee. Waaye seen mazhab la boo xam ni yemul ci wuute ci xalaat, yemul ci wuute ci gisin, yemul ci négociation ci wàllu munazara fiqhiya. Waaye yenn saa yi bu ñu wuuteeg yow, seenu wuute boobu yenn saa yi day leen di jaral ñu yëkkati ngànnaay jàmmarloog yow, ndax lan moo tax nga wuuteeg ñoom ci masala yi. Loola fu ñu amee doole rek, fu ñu amee mbooloo rek, fu ñu amee kàttan rek, bu ñu ragalul dara rek, fu ñu mas a nekkee, loola moo mas a doon seen comportement. Fu ñu yaakaare ne am nañu kàttan, am nañu ay ngànnaay, am nañu doole, seen wuute yooyu ñu wuuteeg jullit ñi, donte ci ay masala la yoo xam ne sax yenn saay sax amaana du ko jar, waaye ñoom da leen di jaral ñu gàddu ngànnaay jàkkaarloog jullit ñi. Loola amoon na ca jamono yooya te mi ngi wéy ba am, di wéy di am ba ci sunu jamono yi. Boo xoolee lu mel ni Boko Haram da nga ca gis lu mel noonu. Boo xoolee lu mel ni nu mu tuddati Daesh da nga ca gis lu mel noonu, ak ñeneen ñi nga xam ni Boko Haram ak Daesh seeni idée la ñu jël, seeni afkaar la ñu tabanni. Ndax nag Daesh jekki-jekkiwul rek sosu, dañu am ci xamle yu ñu teg, yu ñu teg seen mbir mooma, njàngale mu ñu teg ci mbir seen mbir mooma, njàngale ci pas-pas, njàngale ci comportement, njàngale ci lépp la ñu teg seen doxalin wi nga xam ni moo leen yóbbee ñu gàddu ay ngànnaay contre jullit ñi. Ndax jëkkewuñu ko, l'islam musuta ñàkk béppi xawaari ji sosoo ba tey, musuta wéet, musuta ñàkk ci ñoo xam ne dañuy yor seeni doxalin, yor seeni idéologie, di doxe nañuy doxe, di yëkkati ngànnaay di dal ci kaw jullit ñi, di rey jullit ñi, jàpp ni jullit ñi ay yéefar lañu, Te teguñu ko fenn lu dut wuute gi ñu wuuteeg jullit ñi ci yenn ci ay masaayil. Kon ñooña ñooy xawaarij yi. Lii it mooy seen doxalin ak seen comportement ci wàllu wuute. Kon buñ demee ci xadiis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ñu ko waxee, mu doon 20 xadiis yoo xam ni moo làmboo melokaan yi nga xam ni mooy melokaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xawaarij yi. Bokk na ci melokaan yooyu ba ci jëkk, ñëw na ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xudasaawul asnaan. Kon xawaarij yi bokk na ci seen melokaan, la ëpp ci ñoom ay ndaw la ñuy doon, ay ndaw la ñuy doon. Kon li ëpp ci xawaarij yi ay jeunes la ñuy doon, ay mag néew nañ ca lool, ay ñu ay màgget néew nañ ca lool, ay boroomi expérience ci xam-xam, expérience ci diine néew nañu ci lool. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci seeni melokaan ne hum xudathaul asnaan, mooy ay nit lañ ñoo xam ni seen kuréel foo ko gisee ay ndaw ñoo ci ëpp, ay ndaw la ñuy doon. Mooy mag ña ñu néew lañu ca. Te nag mag dëgg la, am na kàttan, am na xadar, waaye expérience lu baree bari mag moo koy am, ak dal mag moo koy am, ak xereñte gi nga xam ni mooy doxal lépp mag moo koy am la plupart. Waaye kon xawaari ji foo leen fekk la ëpp ci ñoom ay ndaw la ñuy doon. Boo demee ci xaafis ibnu Xajar mi ngi wax ni alxadasu huwa saxiiru fi sin. Alxadas lañ ca jublu mooy koo xam ni at ya bariwul. Kon la ëpp ci xawaari ji bokk na ci seen melokaan ay ndaw ñoo ci ëpp. Kon xawaari yu jëkk ya noona la ñu mel, ba ci xawaari ji jamono ji it noona la ñu mel. Ñaareel bi mooy at taysu wa safa. Seen ñaareelu melokaan mooy ak dafa am ak ndof gu ne ci ñoom. Buñ la nee dof nag, doonut ku yëy ay sagaram, waaye seen xalaat wi ñu xalaat dañ ci avancé noo xam ni, di ko aborder noo xam ni, di ko tasaaroo noo xam ni yow mi am xel boo leen déglee rek wala nga gis leen di nga xam ni mais ñii est-ce que ay nit lañ, mais ñii est-ce que ay nit lañ. Moo tax yonent bi melal leen melal gu mel noonu. Moo tax ñàkk expérience ak doxalin woo xam ne doxalinu xale la, doxalinu ab dof la, doxalinu ku ñàkk xel la. Toujours xawaari ji seeni idée noona lañ koy jàllalee, noona lañ koy tasaaree, di tàppaas nit ñi. Xam ni yow jéemuloo taxawal jëmmal sa pas-pas, jéemuloo koo jàngale ba mu leer nit ñi, waaye toujours rek yow da ngay attaquer nit ñi rek. Toujours foo toll yaa ngi attaquer nit ñi, di jeqar bi nit ñi. Diine ji yépp daal ci critique lañ koy teg. Seen diine lépp critique la. Loo def ñu ne la baaxul, loo def ñu ne la déedéet, loo def ñu ne la bidaa la, loo wax ñu ne la ak cànkute la, loo wax ñu ne la lii ak kéefër la. Kon ñoom ak taysu wa safa dafa bokk ci seen melokaan, nga xam ni ku leen gis rek bu ñu waxee doo leen nawloo, bu ñu defee doo leen nawloo. Dëgg ga ñu yor sax amaana yenn saa yi ñu amee dëgg bëgg ko jàllale, waaye jàllalin gi ci boppam da nga leen cay jaare xeebe ca, ndax amuñu expérience, dañuy gaawtu ca la ñuy def, amuñu maslaa ci dara. Loola yëpp day dugg ci at taysu wa safa. Seen gis-gis dafay gàtt, seen expérience dafay gàtt, seen dënn yaatuwul, munuñu waxtaan ak kenn. Ku ñu waxtaanal benn jataay ñu dogoog yow. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam melale leen noonu. Bokk na ca la mu wax ci xadis bu wér ne yaati fi axiri zamani qawmun xudasaawul asnaani sufahaul ahlaam. Nee na mu jug jamono dana am ñu ñëw ñoo xam ni dëgg-dëgg ay ndaw ñoo cay ëpp ci ñoom, ay ndaw lañu, amuñu expérience, waaye sufahaul ahlaam mooy ni seen xalaatin xalaatinu ku ñàkk xalaat la, xalaatinu dof la. Kon nga gis comportement wu xawaari ji, loola daf caa bokk. Kon amuñu xel, ñu néew xalaat lañu, ñu tuuti xel lañu. Kon loola bokk na ci seeni melokaan. Moo tax Nawawi teg ci ni yustafaadu minhu anna tathabuta wa quwata albasirati takunu inda kamali sinni wa kasrati tajarib wa quwati al aqli. Nawawi nee na kon boog lii yonent bi wax ni ay ndaw lañu waaye ñu ñàkk xel lañu, Nawawi nee na loola kat kon mën nañu caa jële njariñ ni dallu ak teewlu ca la ngay def, teg ko ci expérience ak gisin wu dëgër wu sori. Nee na loola kat ndaw néew na mu koy am, ndaw néew na mu koy am, mag rek a koy am. Ndax mag nag dafa am expérience, jaar ci lu baree baree bari, xam lu baree baree bari, fekke lu baree baree bari, Bu dee ku yëngu ci diine la it, boroom xam-xam la, fekk na buy doon mag, fekk na moom expérience ci xeeti xam-xam yu bari. Loola day tax mu mën a wax ak nit ñi, mën a maslaha ak nit ñi. Bokk na ci seeni melokaan alxuruuru wa taali. Alxuruuru wa taali mooy woru ak jàpp ni yaa ak supériorité. Nga woru ci sa bopp, jàpp ni yow rek yaa am diine, keneen amul lislaam ku dut yow, yow rek yaa ragal Yàlla, keneen ragalul Yàlla ku dut yow, yow rek yaa nekk ci dëgg, kuréel wu bokkul ak kuréel wa nga nekk nekkul ci dëgg. Loola daa bokk ci seeni melokaan. Dañoo woru ci seen bopp, mooy woru ak jàpp ni yaa kawe ñëpp. Loola it dafa bokk ci màndargay xawaarij yi. Kon xawaarij yi toujours ñu woru ci seen bopp lañu, ñu rëy lañu, ñu jàpp ni ñoo gën a kawe ñëpp, ñoo gën a am diine ñëpp, ñoo gën a jàng ñëpp, ñoo gën a am xam-xam ñëpp, ñoo gën a dégg alquran ñëpp, ñoo gën a ngoy ci sunna ñëpp. Loola la xawaarij yi jàpp. Loola dafa bokk ci seeni melokaan. Kon jàpp nañu ni ñoo gën a kawe ñëpp, gën a yéemu nañ daal ci seen bopp, ba jàpp ni ñoom rekk ñoo am diine, keneen ku dul ñoom amul diine. Seenu jaamu Yàlla, jàpp nañ ni mooy jaamu Yàlla bu wér. Keneen ku jaamu Yàlla ak noo mën a jaamoo Yàlla, jaamu ga wér. Seenum njàngale mooy njàngale mu wér. Keneen ku jàngalee nenn nu bokkul ak nañuy jàngalee, sa njàngale mu wérut. Ñoom rek la seen dégg-dégg wér ci alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Keneen ku dégge nu bokkul ak nañuy dégge, sa déggin woowa wérut. Dañuy puukare woo saa su ne ne ñoom ñoo ngoy ci alquran, ñoom rek ñooy jullit, ñoom ñoo ngoy ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu melokaanu xawaari ji la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni: inna fiikum qawman yacbuduun wa yad'abuun xatta yucjaba bihim annaas wa tucjibuhum nufuusuhum yamruquuna min addiini muruqa sahmi min arramiya. Yonent bi nee na am na ci yéen ñoo xam ni dañuy jaamu Yàlla, di ca góorgóorlu lool, dañuy dem ba nit ñi yéem, ñu yéem nit ñi. Waaye bu ñu yéemee nit ñi, day dem ba continuer ñoom ci seen bopp ñu yéem seen bopp, seen bopp yéem leen, te fekk na rocceeku nañu ci diine ja bu yàgg, na fett di rocceekoo ca xala ba. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Kon boog wane na ni jaamu Yàlla gu bari ak góorgóorlu ci jaamu Yàlla ba nit ñi yéem la ci jaamu Yàlla, wala yow nga yéem sa bopp ci jaamu Yàlla, loolu teewut taxut nga doon ku ngoy ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nag nit ki moom, lu mu mën a def ci lu baax na ko sant Yàlla, fu ci lu mu mën a nekk ci lu baax na ko sant Yàlla. Waaye képp ku dem ba woru ca la nga nekk, ba sa bopp yéem la, ba tax nga bëgg a kawe kawelu ci nit ñi, jàpp ni yaa gën nit ñi, yaa gën a xam nit ñi, yaa gën a tënku ci alquran ak sunna nit ñi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na booba nag ci loo yëg ak loo yëgut, rocceeku nga ci diine ja bu yàgg, comme ni fett di rocceekoo ca buumu xala ba. Kon lii it daa bokk ci seeni melokaan. Kon xawaari ji seenu woru googa ci woote gi ñuy woote woo xam-xam, yenn saay mu yóbbu leen ci sax ñuy dal ci kaw boroom xam-xam yi. Respecté wuñu benn boroom xam-xam, respecté wuñu benn nitu Yàlla. Ñoom seen déggin woowa rekk lañu gëm, moom la ñu fonk, moom la ñu jox cër. Seeni kilifa ca loola ñu nekk rek la ñu jox cër. Ku dul ñoom xamuloo. Seeni boroom xam-xam rek a xam, seeni jaamukatu Yàlla rek la seen jaamu wér, seeni njiit rek a jub. Njiit gudut seeni njiit jubut, boroom xam-xam bu dut seen boroom xam-xam xamut, jaamukatu Yàlla bu dut seeni jaamukatu Yàlla, jaamu Yàlla am googu ca bidaa la ko teg. Kon loola mooy melokaanu xawaari ji, comme ni ko boroom xam-xam yi waxe ci wàllu woru ak ci wàllu kawe kawelu ci kaw nit ñi saa su ne. Ñeenteelu melokaan wa mooy suul fahmi lil Qur'an, déggin woo xam ni déggin wu ñaaw la ci alquran, mooy ñàkk a dégg alquran. Donte la ñuy wax sax lu baree baree bari dañ koy layale alquran. Yàlla nee na ci nangam, Yàlla bu wàcceeb aaya di ca wax ca yéefar ya, ñoom ñu jël ko sotti ko ci kaw jullit ñi. Yàlla bu tëkkoob yéefar, ñoom ñu jël aaya boobu tëkkoo ci ab jullit. Loola dafa bokk ci seeni melokaan. Jël laaya yi wàcc ci ay yéefar, wàcc ci Abu Jahal, wàcc ci Umayyatu bnu Xalaf, wàcc ci Muxiira, Walid ibnul Muxiira. Dañuy jël aaya yooyu duppe ko ci ay jullit ñoo xam ni ñoo bokk xibla, Dañuy jullendoog ñoom, di daje ci jàkka yi, di ànd ak ñoom di dem aji, bu weer koor jotee ñu bokk woorandoo, lépp luy ponki lislaam ak détails lislaam ya ñoo koy defandoo. Ñooñe bu ñu leen ci ëppalewul, ëppalewuñ ci ñooñe ci dara. Waaye teewul Yàlla aaya ya mu wàcce woon ci ki yéefar yi, ñoom dañ koy sotti ci jullit ñi. Dañ ciy joxe benn misaal rek. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi melal yéefar yi ne: wa ida rakibu fi lfulki daaw llaha muxlisina lahu ddin fa lamma najjaahum ila albarri ida hum yushrikuun. Nee na yéefar yi kat, ñoom Abu Jahl ak ñoom ñooña, bu ñu masaa dugg ci tolof tolof, dugg ci jafe-jafe ci géej ga, géej gi rëngi-rëngi ca gaal ya, Yàlla rek lañ fay woo, ndax xam nañ ni fii Yàlla rek a leen fi mën a xettali. Waaye bu ñu delloo mucc, dellu ca seen kër ya, dañuy delluwaat di jaamu ay xërëm, di bokkaale ak Yàlla. Loolu la Yàlla wax ci laaya ji, mu doon lu leer naññ, di melal ñoo xam ni bu ñu nekkee ci dal, nekk ci jàmm, dañuy fàtte Yàlla, xërëm la ñuy jaamu. Waaye bu ñu jaamul, bu ñu nekkee ci tolof-tolof, seen xel yépp ñu doog ko delloo ci Yàlla. Loola Alxuraan la te leer na naññ. Ñoom nag nee nañu yéefar yooya ñoo gën yéefaru tey yii. Astaghfirullah, nee nañ yéefar yooya ñoo gën jullit ñi ñu wuuteel ñoom ci pas-pas tey jii. Ndax nee nañu yow mi nga xam ne dangaa dugg ci tolof tolof, woo sab sëriñ wala nga woo yonent bi, dugg ci tolof tolof, yaa cheikh, comme ni ñu ko aadawoo. Nee nañ yow mi def loola, yéefar yële ñoo la gën, ñoo la gën a xam Yàlla, ñoo la gën a wéetal Yàlla. Ndax lan? Oto bee def secousse wala mu def benn tonneau, woowoo Yàlla, nga woo cheikh, comme ni ñu ko xamee. Bu fekkee ni sax loola shirk la, supposons bu fekkee ni loolu shirk la, ndax masalatul istixaasa danañ ci ñëw ci jataay yii di ñëw, ndax istixaasa yépp day dugg ci shirk wala du dugg ci shirk, danañ ca ñëw bu soobee sunu Borom. Waaye supposons bu fekkee ni loolu shirk la, ah, ñu ne ko ah, li mu def de baaxul bu dee shirk la. Waaye kii nga xam ni nee nañu moo yées Abu Jahal, yées Umayatu bnu Xalaf, ñoom ñoo ko gën a wéetal Yàlla, ñoo ko gën a gëm Yàlla, ñoo ko gën a xam Yàlla. Kooka day julli nañuy jullee, te Abu Jahal dañ ne ko jullil mu bañ. Kooka dañ mi ngi seede ni amul buur bu ñu war a jaamu bu dul Yàlla, Muhammad Yàllaa ko yónni. Kii di wax yaa Cheikh, Abu Jahal dañ ko wax mu ne du ko wax. Ajaala al alihata ilahan wahida inna hada la shay'un ujab la ca tontu. Ndax yonent bi daa bëgg a indi benn Yàlla rek, ñu bàyyi Yàlla ya ca des. Ah, yonent bi de mi ngi ñuy wax lu yéeme, lii moom suñu xel mënu koo nangu. Kii day mi ngi wax laa ilaha illallah, Abu Jahal nee na du ko wax. Nga ne Abu Jahal moo ko gën a xam Yàlla, moo ko gën a wéetal Yàlla. Yàlla digal na Abu Jahal ak ñoñam ñu julli, ñu ne duñu julli, lànk ne duñu julli. Kii day dàquñu koo julli, mi ngi julli comme ñoom, wala mu dàq leen a julli. Waaye nee nañ Abu Jahal moo ko gën a gëm Yàlla, moo ko gën a topp Yàlla, moo ko gën a ragal Yàlla. Kii bu weeru koor jotee mi ngi woor, te Abu Jahal nee nañ ko mu woor, mu ne du woor. Xaj mi ngi koy def, Abu Jahal nee nañ ko mu xaj, mu ne du ko def. Mi ngi joxe azaka, Abu Jahal nee nañ ko mu joxe azaka, nee na du ko def. Bi mu jarradi ni daa dugg ci tono, dugg ci tolof tolof, woo istixaasa ci ki nga xam ni imma nitu Yàlla la, yonent la wala sëriñam la. Dëgg la, bu fekkee ni loola sax baaxul, supposons bu dee loola baaxul, waaye nag ah, dëgg-dëgg bu dee dañuy atte atte bu jub, ah, kële nag warta gën kii, Abul Jahal warta gën kii, ndax kii daanu na ci yaa cheikh ga mu wax, waaye Abu Jahal daanu na ci ñàkk a wéetal Yàlla, ne du wax laa ilaha illallah, du julli, du woor, du natt azaka, du aj, ndigali lislaam yi du ca bàyyi dara, du ca def dara, tere ya du ca bàyyi dara, lu dul lu dëppoog bànneexam rek ak bakkanam. Yow nga ne Abu Jahal moo gën kii, lii ban atte, ban xeetu atte la ci àdduna? Waaye nag kenn xamut lan la, waaye nag xawaari ji loola mooy seen comportement, loola mooy seen doxin, loola mooy seen waxin, loola it mooy seenum njàngale. Kon dégg-dégg bu manqué, dégg-dégg bu ñaaw, ñàkk dégg alquran, donte bari nañu sax la ñuy jàng alquran, bari la ñuy tegtaloo ci alquran, waaye tegtaloo googu ak jàng googu day fekk ni amul dégg-dégg gu wér, day fekk ni amul àndul ak xam-xam bu wér, ndax dañuy jël aaya Yàlla yi rek di ko firee noo xam ni dum pireem, di ko wàccee, di ko teg ci ñoo xam ne laaya jooja ñooña taxuñu ko jóg. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen melal ni yaqra'una alqur'ana yaxsabuuna annahu lahum wa huwa alayhim.
Mu wax feneen ne yatluuna kitaaballahi ratban laa yujaawizu xanaajirahum. Mu wax feneen ne yaqra'uuna alqur'ana laa yujaawizu taraqiyahum. Yonent bi nee na di melal xawaarij yooyu ne dañuy jàng alqur'an, jàpp ni lii ñuy tegtaloo ci alqur'an kat da leen di jàppale ci seen gis-gis woowa, te fekk lii jàppalewu leen ci seen gis-gis woowa, waaye day màbb seen gis-gis woowa. Yaxsabuuna annahu lahum wa huwa alayhim. Dañu jàpp ni lii ñuy jëfe nii kat, lii ñu tegtaloo ci alquran da leen di dimbali ci seen gis-gis woowa, te fekk ni dimbaliwu leen ci seen gis-gis woowa, waaye day màbb seen gis-gis woowa. Mu waxati feneen ni dañuy jàng téere Yàlla bi mu doon njàngin wu tooy xepp, waaye téere ba dégginu téere ba, jëfe téere ba rombul seen put wi, njàng ma rombul seen put wi, ndax njàng la moo xam ne àndul ak jëfe. Ndax alxuraan da nga koy jëfe, waaye teg ko it ci njàngaleem saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Mu wax feneen ne danañu jàng alxuraan, waaye alxuraan weesuwul seenu boli, njàng rek lañ ci am, waaye ngir seen déggin wu bon woowa, seen déggin wu juunoo woowa, day tax njàngin wa du leen amal wenn njëriñ, ndax noona ñuy déggee bokkul ak la suñ borom jublu ci alquran, bokkul ak la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ci alquran. Boo demee ci imaam Nawawi, mi ngi wax ni laysa xadduhum min alqurani illa mururahu ala allisaan, fala yujaawizu taraqiyahum li yasila qulubahum, wa laysa dalika huwa almatlub, bal almatlubu taaquluhu wa tadabburuhu bi wuquihi fi alqalb. Nawawi nee na seen cër ci alquran doonut lu dut ni rek day romb ca làmmeñ ya, waaye du romb seeni put ya ba dugg ca xol ya. Ca làmmeñ ya lay yem, duggul seeni xol ya, yeggut seeni xol ya, rombul put ya, te lu rombul put du yegg ci xol. Nawawi nee na te fekk na njàngum kese ma du looloo tax Yàlla wàcce alquran, waaye la tax mu wàcce alquran mooy ni xeltu alquran. Afala yatadabbaruuna alquran, ndax duñu settantal alquran, ndax duñu xeltu alquran? Nee na xeltu googa la ca Yàlla sàkku, ndax xeltu googa mooy ànd ak jëf joo xam ni da nga cay amee ngërëmal sunu borom. Boo demee ci Ibnu Taymiya it, mi ngi wax ni wa kaanat al bidau al ula mislu bidaati al xawaarij, innama hiya min suui fahmihim lil quran, lam yaqsidu muaaradatahu, lakin fahimu minhu ma lam yadulla alayhi. Ibnu Taymiya nee na bidaa ba njëkk a am mooy bidaa xawaarij yi ci kaw ci lislaam. Bidaa ay xawaarij yi mooy bidaa bi njëkk a am. Nee na la leen indil yóbbe ci bidaa booba mooy ñàkk dégg alquran. Jubluwuñu wuuteeg alquran, jubluwuñu weddi alquran, jubluwuñu jëfe lu wuuteeg alquran, waaye dégg seen dégg-dégg moo leen nax ci alquran. Moo tax dañoo dégg ci alquran loo xam ni alquran jàngalewu ko, tegtalewu ko, te jubluwuñu ko ci teg si alquran ya. Loolu Ibnu Taymiya moo ko wax. Nee na looloo tax Abdullah ibnu Omar radiallahu anhu wax ni intalaqu ila ayatin nazalat fi lkuffar fa jaaluha ala almuminin. Loola Buxaari moo ko solo. Abdullah ibnu Omar nee na ñoom xawaari ji day dañoo fekk ay aaya yoo xam ni Yàlla da ko wàcce ca jullit, ca yéefar ya, di melal yéefar ya, di tëkku yéefar ya, di jàjj yéefar ya, di ca àtte yéefar ya. Ñoom ñu jël aaya yooyu duppe ko ci ay jullit, wàcce ko ci ay jullit. Yàlla yéefar ya la doon waxal, ñoom ñu jël aaya yooyu ne jullit ña lay waxal, ne jullit ña la Yàlla di waxal. Bépp aaya bu wàcc ci shirk, Yàlla di ca wax ak yéefar ya, ñoom dañ koo wàccee ci ñii nga xam ni ñooy ay jullit ni ñoom. Ba tax yenn saa yi ñu yëkkati ngànnaay xeex ak jullit ñi, ndax dañ jàpp ni ñii kat na jihaad dagane woon contre yéefar yi, noona la xeex ak ñii dagane, ndax laaya yooya na ca yéefar ya, na ca Yàlla jubloo yéefar ya, ñoom it noona lañ cay duggee ci attey kéefar. Juróomeel bi mooy alkalaamul xasanul munammaq. Nee na bokk na ci melokaanu xawaari ji, te juróomeel ba mooy seen wax dafay rafet, dafay rafet lool, taar lool, ndax lu ñu la wax dañ naan la alquran ak sunna, yonent bi, saxaaba yi rek, seen waxtaan yépp loolu la. Kon alquran ak sunna, la shakk ni wax gënu ko rafet, wax gënu ko taaru. Waaye nag ndax loola ñu wax ci alquran ak sunna, loola mooy la ñu jublu ci alquran ak sunna? Ndax loola ñu wax ci saxaaba yi, ndax noonu la ko saxaaba yi doon dundee? Kon loolu moo leen ci war, comme ni ñu ko waxee ci tomb bi weesu. Kon seen wax dafay doon wax ju rafet, wax ju taaru lool. Taaram ak rafetam moom, ku ko dégg rek mën na laa convaincre, ndax ay nit yi mantiq lañu, ñu am logique lañu, ñu mën a jidaal lañu, ñu mën a discuter lañu. Te fu ñu toll dañu naan nañu atteroo kitaabu téere bi Yàlla bi, Atte woo sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu xew dañ ko war a wàcce ci sharia. Lool rek mooy seen wax saa su ne. Atte Yàlla rek a war a atte, lii di waru cee atte, kenn waru cee wax ndax mbiru diine la. Nañu xeex ñi nga xam ni ñooy waa ridda, ñi murtad dañ leen war a xeex. Loola wax ju rafet la, la shakka ni jullit bu ko déggee mën na koo convaincre. Waaye fekk na nag wax jooja ca la mu lalu mooy dégg gu wéradi, moo tax wax jooja te lu lalu ci lu wéradi day wéradi. Lépp loo xam ne laltaayam wérut, kon la tegu ca kaw laltaay ba mënut a wér. Loola yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci ñoom. Moo tax mu ne moom yonent bi yuxsinuuna al qiila wa yusiuuna al fi'la. Mu waxaat feneen ne yatakallamuuna bi kalimati al xaq. Mu waxaat ni yaquluuna min xayri qawli al bariya. Yonent bi nee na ñoom day bokk na ci seen melokaan wax ju rafet ju taaru. Dañuy rafetali wax, taarali wax, wax ju éloquent, wax ju jekk, waaye nag seen jëf day wuuteeg seeni wax. Ku xool seeni wax nangul leen, ku déglu seeni wax nangul leen, waaye ku xool seeni jëf xeeb leen, ñu soof la. Mu waxati ni boo déggee ñuy wax day mel ni waxi dëgg la, dañuy wax waxi dëgg te fekk seeni jëf day wuuteeg moom. Yonent bi waxaat feneen dañuy wax ci waxi yonent bi, wax ji gën a jekk ci waxi nit, waxi nit, waaye day fekk ni seeni jëf day wuuteeg moom, ndax déggin gu bon ga nga xam ni, déggin gu juunoo ga nga xam ni moom la ñu daan dégge texte ya. Moo tax Muhammad Hayat Sindi ca xaasiyata ba mu def ci Sunanu Nasaa'i wax na ni yatakallamuuna bi baadi al aqwaali allati hiya min xiyaari aqwaali nnaasi fi zahiri misli in il xukmu illa lillah wa nadairihi ka duaihim ila kitaabillah. Sindi nee na li yonent bi jublu ci yuxsinuuna al qiila wa yusiuuna al fi'la mooy ñi dañuy wax ci wax yi nga xam ni wax ja gën ci li nit war a wax la. Wa man axsanu qawlan mimman daa ila Allahi, wax ja gën a wax xayr, inna xayra al xadiisi kitaabullah, la gën ca wax ya, gën a wér ca wax ya mooy waxi Yàlla. Kon ñoom bu ñuy wax, wax yooyu la ñuy wax mu rafet lool ca zahir, di wax ni inil xukmu illa lillah ak yu mel noonu. Wa man lam yaxkum bi ma anzala Allah, ku àttewul la Yàlla wàcce, yow yéefar nga xam ni alquran la di la woo fu ñu toll nañu àtte woo téere bi Yàlla bi, àtte woo sunna bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye fekk na seen jëf day wuuteeg loola. Dañu jàpp ni sunna mooy nañu ko déggee ñoom rek, téere Yàlla bi mooy nañu ko déggee ñoom rek. Kon nañu déggee rek ca seen déggin la ñuy woote. Boo xoolee dëgg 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 seen yoon mooy woote wuñu ci alquran, woote wuñu ci sunna, waaye ci seen déggin ñoom rek la ñuy woote. Kon loola it mooy juróomeelu melokaan ci seeni melokaan. Juróom benneelu melokaan wa mooy at takfiiru wastibaaxatu dima, mooy yéefarloo jullit ñi, dagan nan tuur seen deret. Loola it comportement xawaarij yépp la ca depuis ba ñu sosoo ba tey jii. Boko Haram misaal la ci, Daesh tamit misaal la ci, ak ñu mel ni ñoom te nekk fu ne ci réewu jullit ñi te amaguñu kàttan. Boo demee fii ci Mali, at mi ci la ñu bokk, ñoom ñëpp même comportement boobu la ñu yor, ndax it ay xawaarij lañu. Am na fu ñu nekk fu bari ci réewi jullit ñi, ñàkk kàttan tax na yëkkatiwuñu ngànnaay ngir xeex ak seeni moroomi jullit, ndax nag amuñu mbooloo, amuñu ay ngànnaay, ak nañ leen tënke tax na du ñu tuur deret, du ñu yëkkati ngànnaay. Kon seeni melokaan bokk na ci yéefarloo jullit ñi ak dagana la tuur seen deret. Kon melokaan wii dëgg-dëgg ñoom rek ñoo ko jagoo, yéefarloo ab jullit te fekk na jullit na ci yow, amaana sax moo la gën a xam Yàlla, gën la ragal Yàlla, gën la di topp Yàlla. Dagana la tuur deretu jullit ñi ci loo xam ni jaru ko. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni deretu jullit daganul nga tuur ko lu dut ci jullit bu murtad wala màgget mu njaalo, mag mu njaalo, wala ku rey nit ñu xisaas la rey la na ni nanga ko reyee. Ñett yooyu la ñuy tuure deretu jullit, yooyu moo dagan. Waaye ñoom wuute rek ak wuute bi lu mu néew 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 danañ cay daganalal seen bopp jàmmaarloog yow, donte ci ngànnaay la, ba buñ la cay rey sax jaral na leen ko. Yonent bi waxoon na melokaan woowu ca ñoom, mooy fi muy waxee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yaqtuluuna ahlal islam wa yad'uuna ahlal awthaan. Nee na bokk na ci melokaanu xawaari ji mooy jullit ni ñoom la ñuy xeexal, jullit ñi la ñuy rey, bàyyi yéefar yi. Boo xoolee ñu bari ci ñi nga xam ne nee na dañuy woote ci alquran di woote ci sunna, néew na boo leen gisee ñu dem ci dëkk yi nga xam ne ay chrétiens ñoo fa nekk, wala dëkk yi nga xam ne ay juif fa nekk, wala dëkk yi nga xam ne ay athée fa nekk, te bari nañ ci Sénégal, surtout athée yi. Ndax nag l'islam digganteem ak ahlul kitaab jàmmoo la xam ak ñoom, jàmmoo la xam ak chrétiens yi, jàmmoo la xam ak Juif yi. Ba tax na seen atte bokkul ak atte yi. Waaye atte yi moom ala kulli xaal atte bu teeng la, atte bu diis la boo xam ne lislaam da koo jëmale ci ñoom. Doo leen gis ñu dem ci dëkku atte yi. Bu ñu demee Casamance bari na fa ñoo xam ni xërëm kese la ñuy jaamu. Boo demee ci yeneen xeet yi da nga ca fekk yu mel noona. Seen woote duñ ko jëmale foofa, duñu jàmmaarloog ñooña. Waxuma la sax jàmmaarloog ak ay ngànnaay, ndax loola amaana dañ ci jamono dafa tënku ca loola léegi. Waaye nag dem woote ji fa, defe naa loola moom ba tey ku nekk sañ nga ko. Boo xoolee am na ci surtout orientaliste yi wala mustashriquun yi ak ñi nga xam ne mooy mubashiruun yi, fu nekk ñu ngi fay dugg di woo jullit ñi, di leen dugal ci seen diine. Ndax ñoom ñu ngi def lu mel noonu ca diine yooya? Defuñu ko, ndax ñoom la ñu gën a mën a jàpp, ñoom la ñu gën a mën a déggoon ñii nga xam ni ñoo bokk ak ñoom diine. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dañuy rey jullit ñi bàyyi fa yéefar yi. Kon lii di melokaan wii di juróom-benneel dafa doon melokaan wi gën a garaaw ci melokaan bu leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ŋàññee, te mooy melokaanu jullit ñi comme ni ko Ibnu Taymiya waxee. Lan moo tax ñuy dagana leen seen bopp rey jullit? Ndax dañoo jàpp ni jullit ñi ay yéefar lañu, ku dut ñoom yéefar nga. Qurtubi nee na ca Mufhim: wa dalika annahum lamma xakamu bi kufri man xaraju alayhi min almuslimin istabaaxu dimaahum. Ba ñu daganalee ni képp ku bokkul ak ñoom ca jullit ñi yow ab yéefar nga, te atte yéefar mooy ñu jihaad ak yow, jàmmaarloo ak yow, loola tax na ñu doon jàmmaarloo ak jullit ñi, doon leen rey. Ibnu Taymiya waxati na ni fa innahum yastaxilluuna dimaa ahli alqiblati li ictiqaadihim annahum murtadduun akthara mimma yastaxilluuna min dimaai alkuffar alladina laysu murtaddin. Nee na ñoom dañuy daganal deretu jullit ñi, rey jullit ñi, jàmmaarloog ñoom ak ngànnaay, ndax dañoo jàpp ni jullit ñii kat dañoo murtad, ku dut ñoom da ngaa murtad. Kon loolu la ñu def priorité ko, dem ci yéefar yi wala dem ca ñañu bokkul ak diine, waxtaan ak ñoom ngir man leen convaincre, dugal leen ci lislaam. Kon seenub liggéey lépp ci biir jullit ñi la, seenug dàgg sante, seenug critique ci biir jullit ñi la. Du ñu critiquer ñu dul jullit abadan. Boo xoolee réew mu ne ci réewi lislaam yi tey, ña nga xam ni dañ caa yor idée yooyu, da ngay fekk ni lii seen jikko la. Kon yii la ñu bëggoon gaaral ci li nga xam ne mooy melokaanu xawaarij yi, muy xawaarij yu jëkk ya ba ci xawaarij yu jamono yii. Amut ci taarixu lislaam depuis xawaarij feeñee ba tey, amut jenn jamono joo xam ni lu dut ni ay xawaarij a ngi ci, donte forme ya nga xam ni ca la ñuy génne, forme ya yenn saa yi dafay wuute. Kon ci gàttal lii la ñu indi woon ci suñu jotaayu tey, di dellu di nuyu mbokki téléspectateur yépp rek, di leen sargal,